Dal leen ak jaamu. Pape Alé Niang daal dinay àddu gannaaw ba nga xamee ne Ousmane Sonko daal dinay am ndam lu rëy li nga xam ne nag ñoo ngi koy feetu. Moom Pape Alé Niang muy wax que ne nag état bu Sénégal di poser question ñaata milliards lañu dépassé ngir nag jàmmaarloo ak askan wi. Moom Pape Alé Niang muy wax ne nag def nañ lépp ngir tas Pastef, waaye ex Pastef dafa gën a raw li nga xam ne moo di Pastef. Muy wax que ne nag loolu moo leen teree nelaw. Sonko ci biir kaso demul dikkul, tey lañu gën a tiit, tey lañu gën a raf-rafi. Li ñuy wax yépp nag dañuy sóob. Nekk kàddu kii di Pape Alé Niang muy wax que ne nag ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo ngi ci kaso bi de te demul dikkul, waaye terewul nag gaay yi tey lañu gën a tiit, maanaam tey lañu gën a ragal kii di Ousmane Sonko, te tey lañuy gën a nekk di raf-rafi, te li ñuy wax yépp nag di ko def dañuy sóob képp. Nekk kàddu yi ki nga xam ne moo di Pape Alé Niang muy xam ne nag kii di président Ousmane Sonko moo ngi ci kaso bi de, mais terewul dafa tiit loo gaay yi trop trop trop. Nekk kàddoom moom Pape Alé Niang gannaaw ba nga xamee ne verdict ba daal dinay daanu ci live bi nga xam ne doon na ko def. Ki nga xam ne nag moo di Capitaine Touré moom it daal dinay yëkkati ay kàddu di wax que ne nag décision bi nga xam ne nag juge bi daal dina koy jël nekkul benn yoon décision boo xam ne bett na ko. Moom mii di Capitaine Touré wax lu ni mel ci page Facebook am di xamle que ne décision bi nga xam ne juge bi da koo jël ginnaaw ba nga xamee ne nag àtte nan bettu ko benn yoon. Dafa mel ni daal moom dafa xamoon que ne nag maanaam yoon dëgg ji lay àtte, te bu ñu àttee dëgg kii di Ousmane Sonko dañuy wax que ne nag turam dañ ko war a boolewaat ci liste électorale bi. Moo tax loolu ba mu amee moom Capitaine Touré nekkul dara dara loo xam ne daf ko bett.